Damaa gis ñoo xam ne yenn yi su ñëwee mu tiim, raxas seen loxo yi ba pare ñu defaati encore ñu raxas seen mboot yi.
Waaw.
Damaa gis ñeneen ñi su ñëwee ñu tiim benn rek ñu ne bisimilaay, sereet ñu dem ci seen mboot bi, raamu ko ba seen noppa bi, raxas seen loxo yi, seen loxo yi.
Waaw. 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 Waaw.
Ñu salaamaaleykum.
Waa, baax na, jërëjëf.
Waaw, man dégguma bu baax wolof de.
Déedéet, waaye set na. Fooy ootee?
Dama try nag.
Fooy ootee nii? Fooy
Loolu laa bëgg ngeen seetal waa ñun yëpp.
Fooy koolee? Déggul.
Ah?
Fan nga nekka? Fan nga?
Bundung, Bundung.
Bundung, waa, baax na, jërëjëf. Cheikh Ibrahim dina la tontu.
Waaw, laaj bu njëkk bi moom.
Waaw.
Waaw, baada xabla lay laaj. Soo xëj na war a def ñeneenti raka dem def ñetta, wala léegi-léeg nga war a def ñetta pour timis nga dem def ñeneent. Waaw.
Waaw, bu fee yokk ak wàññi.
Yokk ak wàññi, baada xabla daal lay laaj.
Liñ war a wàññi ci julli ngir def xabla, loolu dafa war a nekk loo xam ne sunna la, du farata. Waaye boo waree julli ñeenti rakka nga julli ñett, boobu sujjóot du ko mën a defar.
Waaw.
Léegi li nga war a def mooy da nga war a indiwaat beneen rakka, même sëlmaloon nga, da ngay jóg nga kabaraat, indiwaat beneen rakka, def julli ki ñeenti rakka. Su boobaa nag dafa mel ni ñaari mbir nga boole, wàññi nga, yokk nga.
Yokka nga.
Su boobaa nag da ngay def xabla. Ku wàññi yokk xabla lay def, ku wàññi rek xabla lay def. Waaye nag wàññi bi nga war a wàññi ba def xabla dafay nekk loo xam ne sunna la. Exemple tey nga waroon a jàng saar wi ci kaw, jàng ko ndànk, loolu wàññi la, parce que saar bi ci kaw nga war a jàng.
Waaw. Dëgg la.
Nga dem ba ci sa ràkka yi jekkali nga ne man de bi may jàng sama saar bi te war koo jàng ci kaw, dama jàngoon saar bi ndànka, loolu wàññi la.
Kaw. Ndanka, waaw.
Su boobaa bala ngay sëlmal nga sujjóot ñaari sujjóot, loolu wàññi la, nga def xabla.
Xabla.
Beneen wàññi bi mun naa am da nga waroon taaya, taaya sunna la, nga def ñaari rakka te waroon a toog taaya, nga fàtte jóg dem ci ñeenteelu rakka. Soo xasee jóg jeex na, continuer nga dem ci ñetteelu rakka, def ñett, def ñeenteel. Kon léegi wàññi nga taaya bi, bala nga sëlmal nga def xabla. Waaye bi ma la njëkk a wax ne la nga xam ne da nga bàyyi rakka, soo indee rakka bi da ngay def xabla, ndax wàññi ak yokk ñoo ànd.
Waaw.
Amma bi mu mujj a wax ni nga xam ne da nga doon julli timis nga yokka, nga xam ne fi ne nii timis ñetti rakka la, yow nga yokka tey wuloo ko de, boo tayee moom julli gi da yàqu.
Waaw, yow nga yokkas. Waaw.
Waaye comme da nga fàtte nga def ko ñeenti rakka, kooka su boobaa yokk la. Ku yokk ci julli moom dafay sujjóot baada, mu dal di sujjóot baada rek mu dal di jeex, incha allah.
Baada. Waaw. Xam naa loolu leer na. Xam naa yëfi tiim bi mu ngi doon wax tiim bi it, waaw.
Leer na. Waaw, tiim ñaari façon tiim ñoo am. Benn bi mazhab imam Malik ñoom noonu lañ ko gisee, benn bi yeneen mazahib yi mooy yeneen school yi ñoom noonu lañ ko gisee. Su dee ci fii li ñu xam fii ci West Africa, especially Gambia, sooy tiim sa ñaari loxo soo ko tegee ci suuf da nga war a masaa, moom raxas la koy tuddee waaye masaa lañ koy wax, mooy nga raay sa loxo yi nii, loolu la.
Masa, waaw. Waaw, xam naa olof mi lim setut la, daf doon góorgóorlu, waaw.
Waaw, bel ba yi pare nga dellu beesalaat laal bi, dellu ñëwaat ci sa kanam bi, sa diggante nopp yi ba ci sa sikkiñ bi ba ci sa jëbi, nga dellu dóoraat beneen dóor, dellu tegaat sa loxo ci sa cat baaroom yi nii, dal di ko indi ba ci sa cooncu, nga dal di ko jàllar bi waat, mu ñëwaat ci sa kaw loxo bi ba ci sa cat baaroom yi, nga tegaat sa baaroom yi nii, dellu ko xëccaat nii mu ñëwaat ba ci sa cooncu bi, nga jàllar bi waat ko, dellu raayaat mu ñëw ci sa baaroom yi.
Kanam.
Ci fii ci West Africa tiim nii lañ ko xamee moom.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye nag yeneen school yi nga xam ne ay borom xam-xam la, ñoom it saxal nañ ne wér na lele ci hadith, fii rek ngay masa, mooy sa ñaari loxo yi ak sa kanam bi.
Dëgg la, dëgg la.
Mel ni boo dóoree sa ñaari loxo yi masa lii mais mu mat, soo dóoraatee sa ñaari loxo yi sa kanam rek ngay masa, tiim bi baax na.
Dëgg la.
Ñaari yi nag boo ci jàpp mu dëgër rek lu baax la, incha allah.
Baax na, baax na, baax na, jërëjëf.
Naam,
Am na keneen ku nekk si line bi. Asalaamu aleykum. Asalaamu aleykum.
ok, boobu dem na,
Kooku rëcc nañu. Waaw.
macha allah.
Asalaamu aleykum.
Hello.
Asalaamu aleykum. Wàññil sa télé bi tuuti.
Waaw, na ngeen def?
Jàmm rek, alhamdulillah.
Ñu ngi rafetlu programme bi.
Waa, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, dafa am lu ñu bëggoon a laajte rek.
Waa, baax na, bisimilah.
Waaw, comme gars yi seen raful yi ñuy def nii.
Ah?
Raful yi.
Raful, raful.
Maaka yi daal.
Waa, rafuli Màkka yi, waaw.
Crédit yi ñu dee xam nga da ngay jënd crédit. Soo amee chance nga win.
Waaw, waaw. Waaw.
Ndax loolu daal lan la ci
Islam wax?
Lislaam wax daal, waaw.
Waaw, baax na, jërëjëf. Fooy ootee?
Waaw, man maa ngi ootee Latrikunda Jaamaan.
Latrikunda, baax na, jërëjëf, jërëjëf.
Ok.
Jërëjëf. Mu ne comme raful yi.
Waaw, raful yi, lislaam lim xaraamal mooy carte.
Waaw.
Mooy nit teg alalam, keneen teg alalam, ñu ne ko boo defee ndàngam, su ma la gañee jël ko, kale perte. Loolu mooy carte. Waaye raful amut perte, pertement kenn nekku ci.
Waaw, mu ngo.
Raful amut pertement. Nit ñi nañ bàyyi xel yi bees, naka lañ ko war a méngaloo ak suñ diine ba jëriñoo ko.
Dëgg la.
Raful bi pertement kenn nekku ci.
Dangaa jënda su la
Yow da ngaa jënd, bu la Yàlla wërsëgalee nga win. Man de bët bu set bu mën naa jaay 200 dalasis, waaye da liggéey bi moo ko laaj.
Dëgg la.
Mosuma cee gañe itam. Waaye su ma ci gañoon te dama koy jël.
Dëgg la.
Parce que man maa ngay jënd waxtu bu nekk.
Pour jëfandikoo
Pour jëfandikoo ko. Waaye nag loruma kenn, jëluma alali kenn. Sama alal laa jënd. Keneen itam su ca gañee alalam la.
Dëgg la.
Loolu dara nekku ci. Li xaraam rek mooy mu wóor la ne yow alal ji ñuy teg nii moom la ñuy dajaleel kenn jox ko ko.
Jox ko ko.
Waaye nit moo jël bagaasam, jënd teg, ñëw ne ku gañ ma, ku numéro am génn ma jox la. Loolu sens rek moo la ci yóbbu, waaye nekkul karta. Jullit bu ci Yàlla wërsëgal mun na koo jël te dara nekku ci. Ku dem Màkka laak, ku am xaram tabaski la, ku am leneen la, loolu sa wërsëg la, Yàlla moo la ko jox. Wallahu aalam.
Jërëjëf, loolu leer na. Am na keneen ku nekk si line bi. Asalaamu aleykum. Asalaamu aleykum. Waaw, bisimilah, ñu ngi laa dégga. Ñu ngi laa dégga. Hello, hello, waa ñu ngi laa dégga, bisimilah. Line bi dafa am problème daal, xanaa ñu continuer rek.
Incha Allah.
Waaw, am na laaj bu ma fi amoon sax, jotuma ko woon a laaj. Ki ku doon, waaw, ku doon laajte moom it. Ne rakaam daal dina dee nekk di time weeri koor bi nii. Ok, xaaral, am na keneen ku nekk si line bi. Asalaamu aleykum.
Hello, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi rafetlu programme bi.
Waa, baax na, wàññil sa télé bi tuuti.
Wàññi naa ko.
Waa, baax na, jërëjëf. Bisimilah.
Anti, dama am lu ma bëggoon a laaj.
Waa, baax na.
Suma pa Yàlla dafa def mu génn àdduna.
Waaw.
Waaye bu weeru koor bi taxawee ba léegi.
Waaw.
Dañ dee génnee bool di ko saraxel.
Waaw.
Waaye buñ commencé loolu ba tey, guddi bu ma tëddee dinaa ko génta. Mu ñëw ci kër gi, mu jaaxal ma torop. Ma ne ma kolle.